Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Équipe nationale bu Sénégal daal dinay dóor équipe nationale bu Maroc, daal di am ñaareelu étoile ci mayoom. Waaye nag final boobee, balaa ñu koy daal di jouer, amoon na ay xew-xew yu ci amoon, te moom mooy ay joueurs équipe nationale yu ñu daal di poisonné. Waaye tamit ba ñuy football final bi, amoon na ay xew-xew yu ci amoon, te li ni mel daal di sabab ñu daal di jàpp actuellement lu tolloog 17 Sénégalais, daal di leen di tëj ci Maroc. Waaye tamit ginnaaw final boobee tamit am na lu ci daal di xew, te ñu mun cee daal di lim tamit jàppante bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante fédération football bu Maroc ak fédération football bu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci Jacob, di akub joueur ci biir équipe nationale bu Sénégal, ne Krépin Diatta ak Ousseynou Niang, balaa ñoo daal di football contre Maroc ci final bi, ñooñee dañoo jékki-jékki woon rek daanu, daal di feebar. Waaye tamit ne kii di Pape Matar Sarr, ci jour match bi, ginnaaw bañ mi-temps, moom itamit dafa daal di jékki-jékki rek daal di feebar. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci CAN bi nga xam ne moom lañ organisé foofee ca Maroc, avant réewu Sénégal di daan jonganteeg réewu Maroc ci final bi, amoon na ay xew-xew yu bëri yu fa amoon. Waaye tamit après match bi am na ay xew-xew yu bëri yu fa daal di am yoo xam ne dañ ko war a daal di leeral ba mu leer naññ ci bëtu àdduna bi yépp. Ginnaaw nag ba kookee di Jacob yëkkatee li ni mel ba noppi, docteur yi nga xam ne ñoom ñoo àndaloo nag joueur équipe nationale te ñu daal di bokk ci staff bi, dinañuy fësal lu sabab kii di Krépin Diatta, Ousseynou Niang ak kii di Pape Matar Sarr amee woon ay malaise. Te si li ni mel, ñooñee ne ñetti joueurs yooyu yépp lu leen daal di dal benn feebar bi la, te muy intoxication alimentaire, maanaam ku lekk lu bon, te li ni mel mujj laa jural ay feebar. Kàddu yooyu médecins yi daal di fësal nag war naa daal di sabab waa CAF daal di amal sàkkuteefu Jacob bi, te moom mooy ñu ubbee enquête, daal di saytu ndax joueurs Sénégal yooyee lu sabab ñu daal di feebar bàyyeekowul ci lekk yi nga xam ne moom lañ leen daan jébbal ci seen hôtel yi, te hôtel yooyee di ay hôtelu marocain di dëkk bi nga xam ne si lañ daan amal CAN bi. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, ci bésu match Sénégal Maroc bi, nemmeeku woon nañ ay violence yu méttee métti, ba li ni mel daal di sabab akub sénégalais daal di siy ñàkk bakkanam. Violence boobee ñu nemmeekoon ci stade bi nag moo ngi daal di bàyyeekoo ci ñetti mbir. Mbir mu ci daal di jiitu moom mooy forkatu balu égyptien yi ak joueur équipe nationale égyptien yi, ñu mun cee lim kii di Hakimi, jëf jiñ daan amal di daan nangu serviette bi nga xam ne moom la kookee di Mendy di daan jëfandikoo ngir daal di fomp gaam yi daan tooy ak ñaqam bi. Te li ni mel sababoon ay forkatu bal égyptien songoon kii di Evan Diouf, di troisième gardien bu équipe nationale bu Sénégal, te loolee merloo woon na bu baax a baax supporters sénégalais yu nekkoon ci stade bi. Ñaareelu mbir mi moo ngi daal di bàyyeekoo ci arbitre bi nga xam ne dafa bañaloon équipe nationale bu Sénégal bii buñ dugaloon ci match bi te amul woon benn faute, ba noppi daal di siffleel waa Maroc akub penalty ci biir match bi. Li ni mel tamit bokkoon na ci lu gënoon a merloo supporters sénégalais yi. Waaye nag ñetteelu élément bi moom mooy sàkkuteefu Pape Diaw bi, te moom mooy lu mu sàkku woon ci joueur équipe nationale yi ngir ñu daal di quitter pelouse bi, dem daal di ñibbi, ndax dañoo nama daal di sàcc match bi. Ginnaaw nag ba Pape Diaw amalee li ni mel, ci la supporters yi sénégalais yi daal di accumuler mer bu ñu amoon yépp, tàmbalee di xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon sécuriser stade bi. Ci jàppante boobee nag mujj nañ cee daal di teg loxo ci lu tolloog 17 sénégalais, te ba ñuy wax ak yéen nii ñoo ngi ci Maroc, ñu daal di leen di tëj ci kaso bi. Waaye tamit ginnaaw ba match bi jeexee, luñ ci daal di nemmeeku moom mooy que ne kii di Cheikh Diouf, di akub sénégalais, di akub commerçant bu doo dudd ca Maroc, kookee ginnaaw ba mu génnee woon di daan manifester mbégteem ci lu réewu Sénégal amoon ndam, ay supporteru réewu Maroc dañ koo téye woon, dóor ko ba mu dee, ba mu génn àdduna, ba noppi daal di koy sànni ci benn wetu tefes. Ginnaaw li ni mel tamit, waa fédération football bu Maroc, ginnaaw bu équipe nationale bu Sénégal amee ndam ci seen kaw équipe nationale bi, dañoo bindoon akub lettre daal di koy jagleel waa CAF. Waaye tamit dañoo bindoon akub lettre daal di koy jaglool waa FIFA, te ci ñaari lettre yooyu yëpp benn sàkkuteef bi lañ daal di am, te moom mooy ñu daal di sanctionner joueurs yi équipe nationale yi ak ñenn ci staffu équipe nationale bu Sénégal bi. Ci li ni mel, buñ sukkandikoo ci waa fédération football bu Maroc ne.
Ci final bu doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc, lu ñu siy gën a daal di jàpp du ndam li nga xam ne moom la réewu Sénégal daal di am si li ni mel, waaye ne violence ak ñaawteef yi doon bàyyeekoo ci stade bi la waa àdduna bi yépp di gën a daal di jàpp. Ñoom ne nag li ni mel bu amee, lu ko daal di sabab moom mooy taxawaayu waa équipe nationale bu Sénégal ak taxawaayu waa staffu équipe nationale bu Sénégal. Ndax ñoom ne violence bi doon bàyyeekoo ci stade bi yépp, lu ko daal di sabab moom mooy taxawaay bi nga xam ne moom la ñenn ci joueur équipe nationale bu Sénégal yi daal di am ak ñenn ci staffu équipe nationale bu Sénégal bi daal di am. Te ñoom ne li ni mel moo sabab ñuy sàkku ci CAF ak FIFA ñu jël ay daan daal di koy teg ñenn ci joueur équipe nationale bu Sénégal ak ñenn ci staffu équipe nationale bu Sénégal. Ginnaaw nag ba waa fédération football bu Maroc amalee sàkkuteef yooyee daal di koy jëmale ci waa FIFA ak waa CAF, kii di Abdoulaye Fall di njiital fédération bu football bu Sénégal daal dina leen siy tontu. Kii di Abdoulaye Fall ne lu leer ba am moom mooy que ne pare nañ pour daal di jàmmaarloog waa CAF ak waa FIFA. Te ne kàddoom yooyu lu koy daal di firndeel moom mooy que ne ci biir compétition bi waa CAF bindoon nañ leen ngir jéem a ut ay sanctions ngir daal di koy teg ci ndodd supporters sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo gunge woon gaynde yi. Ne si li ni mel, waa CAF lu ñu doon reproché supporters sénégalais yi moom mooy que ne ñooñee dañ doon taal ay fumigène, te li ni mel dañ koy daal di tere. Waaye ne ginnaaw bañ demee ci conseil de discipline, dañoo amoon ay arguments yi nga xam ne moom moo daal di sabab waa CAF daal di tegg sanction yi nga xam ne moom lañ namoon daal di amal jëmale ko ci jëmmu supporteru sénégalais yi. Donc kii di Abdoulaye Fall ne lu leer ba am moom mooy que ne fépp fu ñu leen daal di oo jëmale ko ci taxawaayu joueur équipe nationale du Sénégal ak staffu équipe nationale bu Sénégal bi, ne ñoom pare nañ ngir daal di uyu jëmale ko si li ni mel. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, amoon na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante Walid Regragui di sélectionneur bu Maroc ak kii di Pape Thiaw di sélectionneur bu Sénégal. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Walid Regragui dafa amaloon akub conférence de presse, daal di xamal waa àdduna bi que ne lépp li nga xam ne violence la ñu nemmeeku woon ko ci stade bi te mu bàyyee ko woon ca Maroc, kuy principal responsable bi du kenn ku dul Pape Thiaw di entraîneur réewu Sénégal. Ndax ne akub entraîneur naka la mën a sàkkoo ci ay joueuram ngir ñu daal di quitter pelouse bi te arbitre bi souffleegul fin du match? Mais lu leer ba am moom mooy que ne acte boobee acte d'irresponsabilité la, te ne li ni mel moom moo juróon violence bi nga xam ne moom lañ nemmeeku woon ci biir match bi. Ci